أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci nu ma yenu fekkewaat jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te boole nu ci fay, boole nu ci defal ngën ji tawfeex, boole nu ci defal ngën ji ak njéggal daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, jataay bi weesu woon noo ngi tolloon ci buntub al uzlatu. Uzlatu nag mooy beru ak sori nit ñi. Waxoon nañ ni loolu nag ay xeet la. Ki nga xam ne day door a jóg te mën a bari yu ko yàqal ak yu ko fàbbi ak yu xajamal ab doxam ab xolam, kooku moom mën naa génn ci digg ci nit ñi ci boppam, dem foo xam ni day sorenteeg nit ñi, du wax ak ñoom, du jëflanteeg ñoom, di fa jaamu Yàlla ba xolam set, mu doog a mën a duggaat ci nit ñi. Kooku it waxoon nañ ne ay xeet la. Am na ci ñoo xam ni am na uzla boo xam ni mën naa nekk uzla kaamila, mooy beru boo xam ni moom beru boo xam ni da ngay génn ci nit ñi moom ci bu wér a wér. Loolu nag waxoon nañ ne am nay sart. Ki ko war a def mooy ki nga xam ne tey yorutu njaboot gu mu war a dundal, wala mu yor xam-xam bu war a jàngale, wala ñuy soxla ko ci biir nit ñi. Yooyu bu ci amut moom sañ na lu mel noonu. Waaye bu loolu amee nga xam daa nekk ci biir asbaas bi, sañu te jekkeek rek génn nit ñi, bàyyi njabootam ak ay ñu mu war a dundal ak ñoo xam ne moo leen war a taxawu, dem ne day jaamu Yàlla. Moom daa war a nekk ci biir sabab yooyu yi di góorgóorlu nag kem kàttanam. Bu beneen uzla bi mooy topp, moo ci topp, mooy uzla juz'iyya bi ñu waxoon, nga xam ne tey doo bàyyi lépp dem beru ji, waaye ab as diggante nga koy def ci bis bi ak ci guddi gi. Nga xam ne ay waxtu yoo xam ni bu jotee da nga koy beru sa digg ak sa borom. Loolu yàgg nañu wax ne daa mënta ñàkk ci liggéey boo gis. Maanaam àdduna boo gisee ñi nga xam ne dañuy commerce, bitig yi ñu yor léeg-léeg dañuy ub buntu bitig bi, dugg ci biir bitig bi, réglé, xool ba xam mbir mi mi ngi dox wala doxut. Bu dee dox ñu continuer, bu fekkee doxul nag ñu taxawal njaay mi. Waaye kenn koo xam day wéy nii rek ci liggéey, xam nga amut. Faaw nga am waxtu woo xam da nga koy wéet, xool li nga jotal liggéey ba xam moom dara yokk na wala yokkuwut, baax na wala baaxut, dox na wala doxut. Bu fekkee dox na nga gën a yokk, bu fekkee gis nga ne am na ay jafe-jafe nga seet noo ko saafara. Loolu diggante soos yi nga xam ne moom la ko ki ëbbu mooy moo mënta ñàkk ci jaamu Yàlla. Mooy nit ki léeg-léeg faaw mu wéet ak boppam, xalaataat ci mbirum boppam, xam ne fii nii maanaam xalaat lu ko fi indi fii mu nekk ni ak fu mu war a jëm ëllëg ak nu mu fi war a nekkee ak ya ñuy wax ci ëllëg, mbirum alaxira ak mbirum bàmmeel ak mbirum sawara ak yooyu yëpp fi ne nit ki war na ci xalaat. Loolu mooy xisaab. Maanaam nit ki war na xisaab boppam. Li Seydina Omar daa wax ne na ngeen xisaab seen bopp njëkk ngeen àgg ca xisaab ju mag ja. Loolu ku ko defut bu àggee ci xisaab gu mag da nga am jafe-jafe fi ne. Moo tax xisaab boobu mënta ñàkk. Loolu nag mooy uzla juz'iyya. Keroog wax nañ ci yu bare bari yoo xam ni day tegtale cëslaay yi beru googu yi jaamu Yàlla. Wax nañ ne yonente bi dafa am xadis yu bari yoo xam ne da cee digle jaxasoo, am xadis yu bari yoo xam ne da cee digle beru. Léegi nag moo tax borom xam-xam yi tasawuf yi ñoom def ci ay teqantal, leeral ko, wax kan moo war a beru ak ki wërta beru. Kon keroog yaakaar naa jataay bi daa gënoon a jëm ci cëslaay yi daanaka. Tey nag dañuy gën a taxaw ci xamle gi nga xam ne moom la ko borom téere bi xamle, te mooy li mu wax ne wahiya al uzlatu wahiya al i'tizaalu an innaasi Wal ixtilaawu ila llahi subhanahu wa taala bil ibadati. Maanaam buñ la doon xam lan mooy beru nag, xam nga wax nañ ci laa yeeg fi mu tegoo, ni ko suñu borom digle, ni ko yonent bi digleeg la ca suñu borom dige yu ci bari keroog wax nañ ko. Waaye nag jëmmi beru nag mooy lan? Loolu it nii ko borom, nii ko sëñ Murtada leerale ci téere bi rek, mën nañ ne moom la ko borom xam yépp leerale, te mooy al i'tizaalu an innaasi wal ixtilaawu ila llahi, maanaam wéet ak sa borom tabaraka wa taala, wéet ak sa borom ak sori nit ñi, sori nit ñi ak wéet ak sa borom tabaraka wa taala. Buñ gisee asxaabul kahfi, keroog waxoon naa ne asxaabul kahfi bi nga xamee ne nekk nañ ca dëkk ba tumuranke fa, ndax booba ngëm ña gëm bariwut, te nit ñi booba dëgg mën nañ àdduna, te yeneen i ngëm-ngëm nañ yor, tàmbali leen a fitnaal itam. Gis nga suñu borom da leen digal ñu dugg ca xunti ma beru ji foofee. Waaw, wa id i'tazaltumuhum wa ma ya'buduuna illa allaha fa'wu ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqa, wala ñenn njàng mirfaqa. Mooy ginnaaw yéen dégg nga maanaam dëkk bi dañ leen a beddi ba pare nar leen a fitnaal, moo tax suñu borom jigal jox leen digal ñu dugg ca xunti ma. Wax yi ni aay bi nag dafa mel ni dafa lëkkale diggante dugg gi ñu dugg ca xunti ma beru fa, beddi nit ñi, sori leen, nekk fa di jaamu yàlla ak yërmaane yàlla ji mu wàcc ci ñoom, yansur lakum rabbukum min rahmatihi. Waaw, keroog wax naa itam ne Seydina Ibrahim falamma atazalahum wa ma yaabuduuna min dunillahi wahabna lahu, daa mel ni itam foofa day ba mu soree nit ñi ak la ko suñu borom defal, ñaar yooyu da ko lëkkal, dafa lëkkaloo. Kon jëmmi beru moom mooy sori rek. Sori nag mën naa nekk ci sa jëmm, maanaam sa jëmm ci moom sori nit ñi, loolu xeetu beru la. Waaye nit yàlla ya nga xam ne yàlla def na ñoom ñu àgg ca àgguwaay yu mag yi, ñoom dañuy nekk ci biir nit ñi ba pare nag beru, mooy seen xol mooy sori nit ñi, seen xol moom yàlla rek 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 moo cee ne, yàlla rek lañuy jëflanteel ci biir nit ñi, duñ bàyyi xel kenn, lu ñuy defit yàllaay tax, lu ñuy waxit yàllaay tax, lu ñuy jëfit yàllaay tax, ku ñuy jëflanteel it yàllaay tax, ku ñuy jox yàllaay tax, ku ñu bëgg yàllaa tax, ku ñu mere itam yàllaa tax. Li sëñ bi wax ne xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi, xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi, lii awsala ma kuntu astafi. Mi ngoog. Kon jëmmi beru moom uzlatu borom xam yépp nii rek lañ ko xamle. Ku mel ne Cheikh Souleymane ibnu Yunus al Xalwati ci téere bi mu tudde Faydul Malik al Hamid wa Fathul Quddus al Majid, moom it noonu la ko gàttale, te mooy huwa al infiraadu an al xalqi wa ithaaru mujalasati al xaqi wa hiya sifatu arbaabi safwati wa ahli al wusla. Nee na beru mooy sori nit ñi ak jataay ak suñu borom gënal la. Xam nga suñu borom wax na ca xadisu qudsi ba ne ana jalisu man dakarani, ana jalisu man dakarani, ahlu dhikri ahlu mujalasati. Maanaam boo toogee di tudd suñu borom di ko fàttaliku, yaa ngi jataay ak suñu borom tabaraka wa taala. Jataay ak suñu borom nag loolu moom moo gën jataay ak keneen ku mën doon. Waaw, moo tax beru ci maanaam loolu yi noonu rek lañ ko déggee, mooy dégg nga sori nit ñi ak jataay ak suñu borom tabaraka wa taala, te mooy di ko fàttaliku ak di ko tudd ak di xalaat ci kawteefam yi. Nit yàlla yëpp mën nañu noonu lañ ko xamle. Am na keneen ci nit yàlla yi ku ñuy wax Najmuddin Daaya Razi, moom it dafa wax ne al uslatu hiya al xuruju an muxaalatati al xalqi bil inziwaai wal inqitaai. Maanaam bàyyee jaxasoog nit ñi. Nit yàlla yi nag boo gisee niñ koy xamle, kenn ku ne léeg-léeg xaal ba mu ne lay xamle.
Kenn ki léeg-léeg li muy xam li muy waxee uslatu day mel ne day wax usla kaamila bi ñu waxoon keroog, mooy bàyyi lépp rek génn. Waxoon nañ ne keroog loolu moom borom xam-xam yi ak nit Yàlla yëpp dañoo maase wutal koy sart ak ay dawaabit yoo xam ne nit ki sëñ te jekkeek rek masa nekk ci biir asbaab bi, am soxna am njaboot, bàyyi leen fi dem ci àll bi. Loolu boo ko defee fi ne moom mën nga ci ami daan, mën nga ci am bakkaar, ndax njaboot gi yaa leen war a dundal. Mi ngoog. Bu ko defee nag jëmmi uslatu ak xalwatu waxoon naa keroog ne bokkuñu. Xalwatu moom moo gën a diis, moo gën a xóot daal. Fi ne uslatu moom amut yenn sart, mooy mën ngaa wéet ci sa bërëb di fa jaamu Yàlla, bu la neex nga génn, bu la neex nga wax ak kii. Waaye xalwatu moom mooy nga wéet ci bërëb boo xam ne tey doo wax ak kenn, doo génn, def ko ay fan yoo xam ne fii ak heure ba waxtu wax maanaam fan ya matul doo génn, ñi ñetti fan ba ayu bis ba 40 fan jëm lu ko ëpp. Xalwatu moom moo gën dafa am ay sart, gën a xóot, gën a metti, gën a diis. Ba tax na jëmmi xalwatu moom nit Yàlla yi dañuy wax ne nit ki warut a jëkkee rek dugg xalwa nii nii, maanaam booy dugg xalwa ab sëriñ moo la ci war a dugal, sëriñ boo xam ne moom yàgg na, maanaam jaar na ci yoon wi ba xam ndax xalwa fi ne nit ki mën na cee dugg génn dem fi ne génn ji hôpital fi ne, maanaam génn ñu yóbbu ko hôpital, loolu mën na ci am. Gis xalwa yi xew léegi nag moom bari na ci xalwa yoo xam ne moom usla bi rek la, maanaam agul ci xalwa bi gaa yi daa wax. Maanaam nit Yàlla yi buñ dem seen xalwa yi ñu daa wax ñoom fi ne ruq su ndaw la ñuy dugg soo xam ni daanaka du day yem ci seen jëmm, te buñ fa duggee dara luy leer amut, maanaam dañ fa nekk, dañ fa mën a julli rek. Bu ko defee buñ xasee duggit jeena amatul génn, waxtu wu ne itam dañuy tudd Yàlla, amul nelaw amul kii, waxtu da ngay woor itam. Lekk it daanaka duñ lekk lu am solo, duñ lekk ay yi ñu togg ak ay yàpp ak yooyu yëpp dañ koy bàyyi. Bu ko defee foofu nag maanaam nit ki itam bu wéetee fi ne di tudd Yàlla, rawatina nelawoo ay fan, fi ne sa li ñuy wax waxmu ci yow, xelum doomu aadama dafa am lu ñuy tuddee waxmu. Waxmu googu fi ne mën na laa indil ay image, man ngaa jëkk rek gis digg kàddu goo xam ne lu ne tëll mel ne adduna sépp a tukki, xam nga loolu mën ngaa tiit, boo tiitee mën ngaa daw fi ne. Moo tax xel ba yooyu bari nañu ci dugg ñoo xam ne dañuy génn tëlbati. Li ñuy gaa yi net li ne benn ay boo xam ne doon dugg xel ba jekki mu jekki gis ko mu ne tëll bunt bi, ba pare nag di joxañ di wax na maa ne Yàlla tiif. Xam nga kooku moom lam gis maanaam ñëwul. Moo tax xelwa kenn du jëkk rek dugg ci nii moom. Nit Yàlla yi dañoo wax ne xelwa ab sëriñ moo la ci dugal, sëriñ bu xam nag boole sax nag doon sëriñ boo xam ne buy fortaatu nii nga, ndax wax mu day taswir fi ne tey guddi gi nii bu dee ba lëndëm, boo xalaatee ne fi ne am na kuy ñëw nes tuut fi ne da ngay dégg yëngu fi ne dara xewul, fi ne dara yënguwul, waaye ci sa xel ci li ñuy wax wax mu ci doomu aadama mooy def yëngu ko fi ne. Waxum boobu nag dalay taswiral ay suwar, ngay gis ay lu mel ne ay tàkk-tàkk ak yooyu yëpp, te loolu lépp dara amul, waaye loolu mën ngaa tiit. Léegi nag kilifa goo xam ni sëriñ boo xam ni xam na yoon wa, xam yooyu yëpp, rawatina muy borom Yàlla defal ko tawfeex, bu la ca dugalee yooyu yëpp mën nga cee mucc, wala mu leeral la ko, wala mu dox sa diggante, wala mu wax la nanga cay mucc. Moo tax xelwa moom dañoo xam ne kenn du ca duggutee. Xelwa yi xew nag nga xam ne moom xelwa boo xam ne yaa ngi sa téléphone boo xam ne moom WhatsApp bi waxtu ne yaa ngi ci, xam nga loolu boobu xelwa bokkut ak moom uzla la. Moo tax uzla moo gën a bari. Uzla nag ni ma ko waxee moom dafa borom xam-xam yi nag ku mel ne Ibnu Abbad mi saraxu alxikam al ataiya, yaakaar naa moo ko njëkk a sarxu sax, moo ko njëkk a sarxu. Ibnu Abbad, Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Abbad wax na ne uzlatu dafa am ñaar, dafa am zahir am batin. Zahirul usla mooy moytu jaxasoo kaw gi, lool moo ci feeñ, mooy bul jaxasoo. Waaye biir gi nag mooy tarkul unsi bin naasi, maanaam sa xol nga bañ cee wéttaliku kenn ku may Yàlla.
Loolu mooy baatinu uzlatu. Tey bu fekkee da nga sa kaw maanaam jaxasoo ak nit ñi, waaye sa biir moom nit ñi ngay wétali ko, yaa ngi déglu ak a seetaan ak a xool, xam nga loolu yow kon uzla defoo ko. Maanaam uzlatu li muy jur mooy làmmiñu noppi. Xam nga li ñuy wax arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun, noonu ko sëñ bi waxe, biha yu assasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juucun tawilun baadahu shahrun wa uslatun. Maanaam ñeenti melo yooyu nga xam ne mooy meloy abdaal yi, muy noppi. Noppi ñaari xeeti noppi moo am, noppi làmmiñ ak noppil xol. Ne sa làmmiñ bu noppee te sa xol bi itam di wër rek lu ne mu xalaat ko, xol baa nga wax xam nga. Uslatu nag moo lay may sa làmmiñ mën a noppi bu wér a wér, sa xolit mën a noppi. Maanaam njëlbeen gi moom mën ngaa nekk di xalaat kii, waaye boo ci yàggee te digluwoo leneen, xooloo leneen, geesuwoo leneen, bu yàggee sa xel day génn ci lépp. Rawatina boo ci boolee di tudd Yàlla, tudd Yàlla gu bari, day mujj sa xel ci Yàlla rek lay ne. Moo tax uslatu loolu rek lay doon. Uslatu moom bakkan bii lay yar, xalwatu nag moom ruux lay yar ci teqale koog axyaar yi. Axyaar mooy jamu xayru la, xayru mooy lu dul Yàlla. Maanaam xalwatu moo la yóbbu ci lu dul Yàlla, dootu maanaam dootu toqati sa xel, maanaam nga dootoo gisati, dootoo bàyyeeti xel kenn ku ma Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moom xalwa moo ci yóbbu nit. Fi ne bakkanu doomu aadama ni ko nit Yàlla yëpp misaale, xam nga ruux bi mu ñëwee ci àdduna bii dugg ci jëmm jii nii, donte mën nañu wax ne da ci maanaam dugg la ñuy wax nii rek ci misaal moom lañ mën a wax, waaye nit Yàlla ni ñu ko waxee maanaam du ceggi ndax dugg ci jëmm ji, maanaam ruux mooy doxal jëmm jii nii jaare ko ci li ñuy wax nafsu. Nafsu mi ngi juddoo ci diggante ruux ak jëmm ji. Maanaam ruux amul suura ni ko nit Yàlla yi wax, amul suura, amul forme, amul maanaam ab image. Moo tax aalam ba nga xam ne ci lañ njëkk a wàcc moom lañ tudde, moom la nit Yàlla tudde aalamul jabarut, mooy aalamul arwaax. Léegi nag ruux ngoogee nag mook jëmm ji mënuñoo jëflante moom, ndax moom day mujarrad, li wax shay'un mujarrad la, mujarrad basit. Nga xam ne tey bu duggoon ci jëmm ji day bëtt dugg fe génn fee, xam kooku mënta jëflante moom. Loolu moo indi maanaam li ñuy wax nafsu. Nafsu moom maanaam aalam bi ñuy wax aalamul malakut, ñenn ñu ko tuddee aalamul misaal, foofu la foofu la ñu am, bi ñu wàccee foofu, foofu la am, foofu la suwar yi ne, foofu la image am, dañuy am ab suura. Fi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci misaal rek, fi ne tey boo géntee masalan nit ki buy gént li muy gis lépp fi ne maanaam ca aalam boobee la xaw a jóge. Fi ne dangay gis jëf joo xam ni wala maanaa moo xam ni bu dee ci àdduna bi amul jëmm, waaye boo ko gisee ci gént jëmm lay am. Fi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na dama gént, dégg nga, am ndox wala boog soow ñu jox ma ko, ma naan ci, ma naan ba màndi, ba màndite gi di génne sama baaraam yi. Xam nga loolu yonent bi teg ca ne maa ngi ko, loolu nag dama ko tawele xam-xam la, xam-xam la ca des ma jox ko Seydina Omar, damaa caa naan ba màndi. Te xam nga soow ak xam-xam xam nga sorewuñ, ma sore nañ boog laa bëgg a wax. Maanaam bu dee ci àdduna bi xam-xam amul jëmm, maanaa la moo xam ne amul jëmm, waaye bu dee ci àdduna bee nag day am suura, mooy am soow masalan. Moo tax nit ki li muy gént lépp am na lu muy tekki, waaye ay signe la yoo xam ne yow mën ngaa bañ a xam la muy tekki, ndax la ngay gis ak la muy jëmmal dëgg-dëgg du bokk. Moo tax aalam boobu ñu aalamul malakut mooy aalamu suwar yi, ruux yi bi ñu jógee ci aalamul jabarut, bi ñëwee ci aalamul malakut, foofu la ñu amee suura, am image, ñu mën leen a xam ne foofu moom lépp am jëmm moom foofu, waaye nag suura la, suura rek la, image rek la, forme rek la, sakk la rek la. Sakk la boobu nag daanaka mën nañ ne mooy nafsu, nga xam ne moom ci la ruux di jaare ngir dugg ci jëmm ji, ngir mën a doxal jëmm ji. Xaw ma li ma wax mën na leeram déet. Léegi nag bi mu ñëwee ci jëmm ji nag, ñëw ci àdduna bi juddu, daa dëgmal rek, maanaam nga xam ne moom mën nañ ne mi ngi ci biir jëmm ji, jaare ci bët yi di gis li xew ci àdduna bi.
Nopp yi itam mu ci mën a dégge li ko wër. Moom bi mu ñëwee yitteem yëpp mooy jéem a xam fii lu fi ne. Xam nga boo gisee gone buy doog a judd fi ne day dañ kumpa, boo gisee muy yàq fi ne jubluwut a yàq, daa bëgg a xam fi ne, maanaam bu gisee weer day bëgg a xam weer bi lu mu doon. Moo tax foofu mu jël ko rajaxe xool. Bu dee fii fi ne gone li fi maanaam njëlbeen gi faaw mu dem ba teg loxoom ci xal, xam ne lii xal la, bu ko dee bu ëllëgee moom dootu ko laalte. Maanaam fi ne day bëgg lu ne mu xam ko, lu ne mu découvrir ko. Maanaam ruux itam noonu la, maanaam bi mu nekkee jëmm ji yitte mooy xool fii. Loolu nag da koy fàtteloo fa mu jóge woon. Xam nga maanaam bi mu nekkee bi nga juddoo ba léegi daanaka yaa ngi nekk di xool fii, di lijjanti, di lekk, di naan. Waaw, loolu fi ne tey ci misaal ki nga xam ne day seetaan lu ko yitteel, mën naa dem ba yow boo ko dóoree wala nga wax ak moom sax du ko yëg, ndax dafa indi maaj ak li muy seetaan. Ruux nag noonu la def ci àdduna bi nii, ndax dafa dem ba moom fàtte na moom fa mu jóge, ngir mi ngi sëgg rek ci àdduna bi lii soxlaal ko. Bis bu ne yaa ngi xool looy lekk, looy naan, nooy dem fee, nooy dikke fii, fooy dugg ak fooy génn, tukki beeg dugg beeg génn beeg lijjanti bi, lu ne nga gis ko, seetaan télé kii nii, nga xam ne yow day mujjoom addunam sépp fi la. Léegi nag ngir nag delluwaat ko fa mu jógee ak mu fàttali ko, xam nga ruux yi moom xam nañ Yàlla, gëm nañ ko itam. Alastu bi rabbikum, suñu borom wax na ne dajale na ruux yëpp ne leen alastu bi rabbikum, ñu ne ko balaa, ñëpp gëm nañ ko. Maanaam fa mu nekkoon itam maanaam xam na lu bari ci suñu borom, waaye bi mu ñëwee fii occupé wu fii daa fàtte loolu lépp. Xam nga moo tax suñu borom boo gisee yonente bi la mu ko digal mooy fàttali, wa dhakkir wa dhakkir wa dhakkir. Maanaam yonente bi innama anta mudakkir, maanaam suñu borom da ko yebal ngir mu fàttali. Jaamu Yàlla itam da lay fàttali. Moo tax nit Yàlla yi di wax ne uslatu lool lay dindi. Tey bu fekkee ne nit ki dem na nag ba xelam mu di ko jëme ci suñ borom ak lu jëm ci suñ borom, nga xam ne tey bàyyi na ni mu doon occupé woo fii di xool fii, daa xool beneen bërëb mooy fa mu jóge woon fu suñ borom tabaaraka wa taala. Loolu uslatu ak yii nii loolu lay dindi. Loolu nag bu yàggee mën naa def ni mu defoon ci àdduna bi, mën na ko def foofee fi ne. Mën naa dem ba dootu gisati wet gi, wetuk suñu borom nga rek lay xool ak àdduna yooyu mu jóge woon di ko namm. Looloo koy neex. Bu déggee kuy jàng xasida wala dara sax, maanaam xasida gi ak baat bu neex bi fi ne ruux gi da ci fàttaliku fa mu nekke woon ak mbégte moom fa nekk woon ak bërëb bu sell boobee, bërëb bu taaru boobee nga xam ne lépp it taar foofe la ne. Bu fàttalikoo foofe nag di gis nga day yëngutu ci biiram, day mbég, nga gis muy jooy wala mu yëngu. Waaw, li nu ko kii waxee, ida dakara al awtaana, Cheikh Abu Madian al Xaws am na bayitam yu am solo yu mu wax ci yu dema wax ne yaa jaahil al maana, nu fàtte nu bay dee, tamaayalatil ajsaamu yaa jaahil al maana, waxut bay dinaa ko wax léeg-léeg. Waaye ruux gi bu fàttalikoo fële fi ne faw mu yëngu, yëngu boobu nag mooy jug li ñuy wax tarab, tarabu ruux yi, mooy mbégteem xol, mooy li ñuy wax ab jël rek, nga xam ne nit ki moom mbégteem biiram la moo xam ne mënatu koo téye moom ci biiram, nga xam ne faw mu yëngu, yëngu googu moo koy dalal fi ne, moo koy lu tax mu am jàmm. Waaye bu toogee fi ne sax mën naa faatu fi ne. Mi ngoog. Léegi nag loolu dong mooy uslatu. Uslatu loolu lay dindi, maanaam yittewoo gi nga yittewoo adduna bi, dëgmal gi nga dëgmal adduna bi, xool gi nga xool fii nga xam ne gisoo leneen, boo beroo day dindi loolu ci yow, day tax sa xol ak sa xel ak sa ruux ci boom bàyyi fii muy xool, xool feneen. Léegi nag bu fekkee mi ngi xool fee di xool fii moom ba léegi da nga mën a nekk ci nit ñi, waaye bu wëlbatikoo nag xool fële nag bàyyi fii complètement, loolu nag moo la ñuy wax fanaaw. Fanaaw du dara lu may maanaam zuhóol lay doon, mooy yaa ngi fi waaye nekkoo fi, kaa inoon baa inoon ne ko gaa yi wax, mooy yaa ngi fi waaye sa xel ak yépp nekkoo fi. Fi ne ñi nga xam ne dañuy seetaan sëñ bi ci foo ñu nekkoon ci sanc ba, daa am jamono joo xam ni Genn góor koo xam ne ku jàmbaar la, borom pëstéew la, waaye foofu ci kër sëñ ba, fi ñu toog ci kër sëñ bi, ñu télé bi génne dañuy wax bëre, muy ñuy bëre, waaye bëre bi mu koy seetaan ak ñor gi mu ko ñor, nga xam ne waa ji maanaam bu gis ñi seetaan bëre fi ne léeg-léeg bu mbër mi dóoree sax ñoom it dañuy dóor fi ne, xam nga. Dama xam sëñ bi doy ko fàttali, waaye góor gi daa jekkeek ba jug toog ci bangub sëñ bi fi ne, te yëgut ne maanaam yëgut ne maanaam moom yëgut te moom xam nga bu jub kër sëñ moom ca fële lay summi dàllam, xam nga moom xalaatu toog ci kaw sëñ bi, waaye bëre bi àgg na ci moom yëgut li muy def, mi ngi ci bangub sëñ bi. Moo tax xel moo fi ne, moo fi bañ a ne. Moo tax ruux gi bu fekkee daa occupé wu fii ci àdduna bii, noonu la fi def léeg-léeg. Fi ne moo ko tax ñi nga xam dañuy bëgg àdduna wala ñu bëgg am pox, génn leen ci day jafe, ndax seen xol ak seen xel ak seen ruux loolu rek lay bëgg, loolu rek lay gis. Waaw, uslatu nag beru gi nag nit Yàlla yi ci la ñuy jaarale gaañe ngir sa xel génne, nga génne ko fi yóbbu ko fi. Bu fekkee daa occupé fee, daa dëgmal nag wet gële, ni ma ko waxee, wetuk suñu borom gi, nga xam ne moom gisatut, xoolutut fii, waa jëmm ji moom mi ngi fi waaye daanaka nekku fi. Waaw, loolu nag moom la ñuy wax fanaaw. Xaal boobu nag gënut, xaal bi gën mooy nga mën a nekk foofu nekk fii, mooy li ñuy wax baqaaw, moom ci la ambiyaaw yi nekk ak kummalul awliyaa yi, ci xaal boobu la ne. Kon jëmmi uslatu nii ko borom téere bi leeral rek la, waaye nag dafa am ñaari xeeti beru. Beru gaa yi door a jóg mooy murit bu ndaw yi, suñ murit yu ndaw yi, suñ classe gi, ak murit yu mag ya, murit saadex yu mag ya. Murit saadex yu mag ya ñoom maanaam fuñ mën nañoo nekk ci biir jalaw jalaw ji ak ci biir dégg nga am mbumbaay mi ak biir nit ñi, te teewul seen xol moom daa beru, ndax gisuñu mbir mi, gisuñu kenn, xooluñu kenn, bàyyiwuñ kenn lenn xel lu may suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag murit bu ndaw moom loolu mënu ko, fi ne bu nekkee ci biir jalaw jalaw ji, jalaw jalaw ji rek lay gis. Waaw, ba tax na kooku bu bëggee xolam jag day génn jalaw jalaw ji moom ak coow leeg mbumbaay mi, beru tuuti ba xolam jag mu doog a def ni murit yu mag ya. Bu ko defee nag jëmmi beru am na ay meññat yoo xam ne xëy na mën nañ koo tënk doog a jàll. Ku mel ne Cheikh Abul Hasan Saadali da koo tënk ci ñeenti mbir. Mooy li muy jur mooy kasful xitaay wa tanazzulu rahmati wa taxaququl mahabbati wa lisaanu sidqi fil kalimati. Daa ne beru moo lay may ñeent yi. Kasful xitaa, xitaa mooy xam nga kii faatu, fa kasaf naa anka xitaa aka la ko suñu borom wax, kasaf naa anka xitaa aka fa basaruka al yawma xadiid. Maanaam kii waaj a faatu fi ne lépp lay gis, dara du ko tënk. Waaw, kii waaj a faatu fi ne boo gisee dañuy téye làmmiñ wi, ndax fi ne bu waxee rek mën naa nett li yoo xam ne maa nit ñi duñ ko xam. Moo tax fi ne buy waaj a faatu maanaam li ko sunu war fa basaruka al yawma xadiid, fi ne miir yi du ko tee gis, la ci ginnaaw miir ba yépp lay gis, lay gis lépp, gis malaayka yi, dégg nga. Bu dee koo xam ne nar naa mucc mën naa gis yonente bi, baa mu gis sëriñ bu mag bi, baa mu gis kenn ci gaa yu baax yi. Waaw, fi mu ne mi ngoog kasful xitaa boobu yi nag nit Yàlla yi dañ koy am fii, dañ koy def fii ba noppi, njëkk ngay faatu, ndax da ngay faatu njëkk ngay faatu yow. Maa da ngay faatu dem yowmal qiyaam, la fa gaa yi def lépp, jataay yëpp nga nekk ci ba pare nekk fii, xam nga loolu moom yombut. Kasful xitaa boobu moom la uzlatu bu wér di jur, dégg nga, ak tanazulu rahma ak taxaququl mahabba, bëgg Yàlla itam dëgg-dëgg ci nga ko mën a amee. Ndax maanaam nit ki nga xam ne dafa beru, ni ma ko waxee, ruuxam ci lay delluwaat, fàttalikuwaat, xam fa mu jóge woon, xamaat Yàlla. Te Yàlla moom fi ne ruux Yàlla rek la bëgg ak lu jege Yàlla. Fi ne boo gisee mu bañ Yàlla wala mu bañ lu jege suñu borom, daa feebar moom ruux gi. Ruux yi moom Yàlla rek lañ bëgg ak lu ko jege. Ndax fi ne tey Adduna bii nii, mboolem liñ fi bëgg nii mooy masalan lu rafet, lépp lu rafet, suwarul jamaal yëpp, mboolem li rafet du dara lu may as tomb la doon ci taaru suñu borom bi. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi nga xam ne moo sàkk taar bii am fii ci kaw suuf, xam nga moo dàq loolu lépp. Nit ki li tax mu bëgg ñett yi rek la, dana bëgg ngir ab taar, dana bëgg ngir xéewal guñ ko defal, waaye dana bëgg itam ngir azama, ngir màggaay. Fi ne tey Seydina Omar ñooñu bëgg nga leen, waaye da ngaa gis, da ngaa xam seeni jaloore rek ak seen taxawaay yu am solo ci diine ji nga bëgg leen, xam ne nit lañu woon ñu baax, ñu maandu, ñu daa atte. Fi ne tey bu ñu la waxoon ne ñaari président yoo xam ne kii fële la dëkk, moo xam jullit la wala yéefar, waaye day tooñ di rey nit ñi def lu bon, kooku fi ne da nga koy bañ fasaase moom, ak donte xamoo ko. Bu leen nag kii moom président la boo xam ne moom ku baax la, day dimbali nit ñi, fi ne ku fa dem dégg nga faaw nga am liggéey dina la dimbali, kooku moom da nga koy daal di bëgg moom fa nga toog. Moo tax doomu aadama dafa day bëgg maanaam jëf yu baax yi ku koy def ak ñi koy def. Ñett yooyu moo tax ñett yooyu yëpp nag boo seetlee seen cosaan ci suñu borom la bàyyi ko, xam nga mooy cosaan lépp moom, maanaam mboolem lu baax ci suñu borom la cosaanoo. Mboolem ni ab taar itam moo ko sàkk moom, loo fi gis rek mu rafet suñu borom moo ko sàkk, te moo dàq loolu lépp. Loo fi gis itam muy ak muy xéewal itam gu ñëw ci yow, xamal ne suñu borom da ko jaarale ci jaaruwaay yi rek, waaye moo la ko yónnee. Maanaam suñu borom xéewal yëpp moo la koy defal. Ni mu ko daa misaale lu bare bare bare, ki nga xam ne dafa nekk ca bitim réew yónnee la ab enveloppe, xam nga jox ko benn waaye mu indil la, xam kooku moom waa ji ko indi di nga ko sant, waaye nag ka ngay gën a sant mooy ka nekk bitim réew. Boo ko woowee moom di nga ko ne sëñ bi, surtout mu fekk la jafe-jafe, maanaam fekk la sa jamono xaw a naqari, kooku xam nga faaw da nga ko sant ku baax, ka ko yónnee moom ngay gën a sant, waaye kii ko indi nag moom di nga ko sant. Maanaam xéewal yëpp nag noonu la demee, yëpp ci suñu borom la bàyyi ko. Daa am ay jaaruwaay nag, jaaruwaay yi rek da nga leen sant, ndax la yonte bi wax na ne maanaam mbindeef yi ku leen santut mënoo sant Yàlla. Laa yashkurullaha man laa yashkuru naas, ay riwaayaat yu bare la, man lam yashkuri naas, ay riwaayaat yu bare bare la. Mi nga kon jëmmi beru noonu yi la demee. Am na nag ay sikk yoo xam ne am na ci, waaw, yoo xam ne yu mat a moytu la, te mooy nit ki nga xam ne mooy beru, maanaam wërta bàyyi xel nit ñi ak li ne ci seen loxo masalan, ak ku koy jàppale ci genn wet. Maanaam jëmmi diir ba nga fa ne moom sa xel wërta nekk ci leneen lu ma Yàlla moom diir ba ngay beru. Lu ko mooy yow da nga war ñëw ni ma ko waxee woon léegi. Bu fekkee ne yow da ngaa yoru njaboot, bëgg a dem ne da ngay beru ji, te dépense xam nga war na la, te war nga ko lijjanti, xam nga sa xel faaw ci dépense bi leen ak fu mu war a jóge. Bu ko dee faaw nga def ay pexe itam ci biir ñoo xam da nga leen wook ak noo lijjanteeg ak ñoo xam da nga lijjanti daal ba kay am lu ñu la yónnee. Xam nga loolu lépp pexe yooyu yëpp maanaam mënta ànd ak beru bi, xam nga, wala boog da koy xajamal. Ba tax na kooku moom benn mbir am na, mooy li sëñ bi wax ne boo ragalee sa diine yàqu, boo ragalee sa diine yàqu wala nga ragal lori nit ñi, boo mën ngaa beru ji. Loolu itam borom nit Yàlla yi dañ ci wax lu am solo, mooy boo jàppee ne nit ñi moom dañoo amee lor, nit ñi dañoo yàqu ba fa ne mën naa beru ji, yow yaa ngi tuumaal nit ñi. Moo tax beru gi gën mooy yow booy beru jàppal ne yow da ngaa amee lor joo xam ni dégg nga war naa koo dawale nit ñi, waaw, ngir bañ leen a lor ak bañ leen a yàqal. Fi ne loolu moo gën a kawe ak bëgg a wéet ak suñu borom tabaraka wa taala. Kon loolu mooy xamlek jëmmi uzlatu. Ni mu ko waxee nag, walaha ahkaamul muxtalifa, maanaam ay atte yu bare bare, ay atte la am yoo xam ni sëñ bi gàttal na ko te mooy ñetti atte la am. Léeg-léeg mu war moom beru, léeg-léeg ñu sopp ko, léeg-léeg mu xaram. Ca Masaalikul Jinaan sëñ bi wax na ñett yëpp, mooy wa tajibul uzlatu in xaafa al fata ala fasaadi diinihi in sabata. Waaw, Aw daxalu fi fitnatin qad taqulat an daf'iha wana wa illa xarumat. Ñaari sart la sëñ bi wax foofu. Li tax nga mën a beru ji, nee na nga xam dalay war moom fii, moom dalay war moom, nga xam ne moom da nga war a bàyyi lépp beru ji moom, mooy bu fekkee ne sa diine nar naa yàqu wala fitna am joo xam ni, dégg nga, boo beru jiwut fitna ji da nga ci tàbbi. Loolu ñaar yooyu ci gàttal rek mën nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga daa waxoon ca mujjug jamono, daa waxoon ne mujjug jamono nit ñi dañ dem ba ñi ëpp ci nit ñi xusaala la ñuy doon. Xusaala mooy ñu ñàkk solo, ñoo xam ne amuñu solo, seeni xalaat amul solo, seeni wax dootu am solo, jataay yi dootu am solo. Yàqu daal mooy am goo xam ne moom ku jaxasoo ñoom mën nañ laa yàq, mën nañoo xajamal sa diine. Loolu bari na xadis yu rot ci yuy wax lu mel noonu. Ci misaal xadisu Abu Dawud bi wax ne yonente bi daa mas wax saxaaba yi ne leen kayfa bikum bi zamanin. Beneen riwaay wax ne yuusaku an yatiya zamanun yugarbalu nnaasu garbalatan tabqa xusaalatun min annaasi qad marajat uhuduhum wa amaanatuhum waxtalafu fa kaanu hakada. Jàppale ay loxoom ne xanaa xamu leen ne jamono ngi ñëw joo xam ni nit ñi moom ñu baax ñi daa mel ne boo yoroon tame di tame nit ñi, la cay des lay des ci ñu baax ñi ñu néew a néew lañ. Waaw, fi ne tame boo xam ne tey bët yi daa rëy, xaw boo ci dugalee suuf xam nga fi ne dara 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 du des, xam nga noonu la xaw mel nag. Nga xam ne nit ñu baax ñi moom dañuy dem moom daanaka ñu néew ñoo fi des. Mooy ñi mu tuddee xusaala. Xusaala mooy aradilu naas yi. Waaw, fi ne pepp wala kii, xam nga da ci am ci kaw pepp mi ay lu maanaam xeeti pukke boo xam ni ñuy wax pukke boo xam ni ay xob lay doon daanaka, nga xam du doon pepp, dara du ca ne, biir ga dara du ca ne. Ñooñu nee na ñoo fi des, nga xam ne moom duñ amati kóoluteef, seen kàddu itam du dëgër, duñ la waxit fi ne moom bul ko fayee bor ndax moom mën na tuxu. Ñu wuute itam ci lépp nag. Yonte bi mu koy wax waxta dafa neen daa jàppale sax ay loxom ne moom dañoo roofaloo moom, kenn ku ne yaa ngi sa kaw sa morom, kenn du wax lu baax ci sa morom, kenn koy jëw sa morom. Waaw, li sëñ Modou Muxtaar bu baax ma daa wax ne ànd jeyante tàggoo jëwante. Waaw, ne moom nit ki mën ngaa nekk ak moom sëñ lu ne nga wax ko, waaye boo génnee fii lu ne mën nga ko wax moom ci lu bon sa waay, lu ne nga teg ko ci deram. Yonte bi nee na jamono jooju mooy ñëwi. Ñu ne ko waaw yaa rasulallahi kayfa bina ya rasulallah, maanaam jamono jooju nu ni def? Mu ne taaxuduuna ma taarifuuna wa tadaruuna ma tunkiruuna wa tuqbiluuna ala amri xaasatikum wa tadaruuna amra amatikum. Maanaam buñ ci àggee li ngeen xam mu wóor ne lii moom Yàllaa ko digle, mooy leen ci. La nga xam ne xamu leen ko, nga xam ne keneen ne ko indi, xamu leen fu mu ko jëlee, nee loolu nee leen ko fa ñukk, bu leen ci ànd mukk, bu leen kenn dugal ci lu ngeen xamul, bu leen yem ci loolu. Wa tuqbiluuna ala amri xaasatikum mooy lijjanti leen seen bopp, lijjanti leen seen bopp mooy la aaya boo waxoon alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum. Am na beneen xadisu yaakaar naa Abu Umamat al Bahili bi wax ne wal yasaaka baytuka, wal yasaaka baytuk mooy toogal sa kër, bul dox bul dem fenn, te bàyyi wa tadaruuna amra amatikum, maanaam bul jéem a lijjanti penc mi, naa dañuy doxal réew meeg dañuy lijjanti réew meeg dañu fi bëgg a indi yow bul lijjanti, yow lijjanti sa bopp yow, ndax boo fi nekkee lijjanti réew mi mën nga ànd ak réew mi suux di sëñ bi, maa yow lijjanti sa bopp rek. Waaw, lijjanti réew mi foo ko fekk fi ne ay sikk lay àndal, ndax faaw nga jëw sëñ bi, maanaam xam nga parti moom kii di am partem, kii am partem, ngay sikkal ñee di la sikkal yow it, sikkante boobu xam nga du jeex. Moo tax nag yonte bi ne wa tadaruuna amra amatikum. Xadis yu mel noonu yu bari la, xadis bi amul sikk. Am na beneen xadis, xadis sayidna li ñuy wax si Mardas al Aslami bi wax ne yonte bi nee na sallallahu alayhi wa sallam Nee na yadhabu saalixuuna, maanaam ñu baax ñi dañuy dem, al awalu fal awalu, maanaam ñu baax ñi dañuy dem rek tegaloo. Wa yabqa xufaalatun ka xufaalati shairi aw tamri laa yubalihimullahu, maanaam ñu baax ñi dañuy dem, ñu ñàkk solo rek ñoo fi mujj des, te buñ ci àggee nag suñu borom du leen faale. Waaw, imam Buxaari moo ko nettali ak yeneen xadis yu bare bari. Maanaam xadis yi nii day wane ne kon jamono ngi ñëw joo xam ni ñi fiy des ñi ci ëpp duñu am solo. Duñu am solo mooy seen ngëm-ngëm du dëgër, seen pas-pas du dëgër. Dégg nga, seen pas-pas du dëgër, te itam kenn ku ne sa bopp la yitteel. Nga xam ne moom, xam nga saxaaba yi masalan nañ meloon ci isaar, nga xam ne kenn ku ne sa moroom moo la gënal sa bopp. Maanaam mag ñi àndoon sëñ bi foofu lañ nekkoon, maanaam kenn ku ci ne sa moroom moo la gënal sa bopp. Ba fi mag ñi jógee nag, nun ñii fi des moom kenn ku ne daanaka sa bopp nag moo la gënal. Wala fi sax loolu la ñuy wax ne yow sama bopp la ma la gënal, du bañ naa la. Fekk loolu xam nga bokk dëgg diine, diine dëgg-dëgg ak yoonu gaa yu baaxee mooy wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Moo tax xusaala boobu yonte wane ne ñoo fi des. Te teg na ci ne marajat uhuduhum wa amanatuhum, maanaam duñu amati kóollu teef. Ida waada axlafa, mooy buñ la waxee ne nangam dinaa ko def, loolu duñ ko def mukk. Suñ la diggee dinaa ñëw waxtu sàngam, duñ digg mukk, duñ dikk mukk. Fi ne moom bañ nañ ko ba fi ne nii moom nit ki bu la joxee rendez-vous maanaam 3 heures, xaar ko 5 heures ak 6 heures, maanaam kenn waxtu yi moom mi ngoog. Yonte bi teg maanaam ñetteelu melo bi leen yonte bi melal mooy dañuy wuute, bari ay wuute lool. Wuute yi gis nga moom fi ne nii moom da ngay léeg-léeg da ngay jàpp ne sax kenn àndut ak morom ji moom, kenn ku ne la muy wax ak morom ji la muy wax day wuute. Lu waay wax sa morom dajji ko. Fi ne ci xëy na jamono ji la xaw a kii, waaye ci ginnaaw boo seetloo téere yi nga xam ne mooy génn yu bare bare, ay rudoot da cee bari. Assawaiqu war ruudu fi raddi ala al wahabiya, wahabiya ñoom it assawaiqul ilahiya, xam nga yëpp ay turi téere la. Assawaiq, xam nga saayiq sëñ bi moom moo ëpp na jamono ci jullit. Am téere bu tudd assawaiq war ruud, xam nga lan mi ngoog, maanaam wuute yooyu ak jaxasu boobu. Te am na beneen xadis boo xam ne yonent bi da ko misaal, daa misaal yàqute gi ci wax ne itamiru bil maarufi wa tanaahu anil munkari xatta ida raayta suxan mutaan wa hawan muttabaan wa dunyan mu'thara wa ijaaba kulli di ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi nafsika wa bi xaasati nafsika wa da anka al awaama. Xadis boobu ay riwaayaat yu baree bari ñëw na ci, xadis bu amul sikk. Waaye boobu da ngay gis ne yonente bi da ko misaal na ne jamono day àgg ci nay, maanaam kenn ku ne la nga yor moom da nga koy bëgg a jariñoo, waaye doo moom doo ci boole kenn, sa bopp rek. Soxul muta alhawal muttaba, maanaam topp bànneex, dégg nga, ak addunyal mu'thara, maanaam adduna, bëgg adduna ak adduna gën a la àllaaxira. Bal tuuthiruuna alxayaata addunya wal axiratu xayru wa abqa, maanaam bëgg adduna, bëgg adduna moom yii yépp yonent bi wax boo seetloo kon agsi na, dégg nga. Mu teg ci al ijaabu bi ra'yi, ijaabu kulli di ra'yin bi ra'yi, kenn ku ne sa xalaat, dégg nga, maanaam yéem la, doy la sëkk walis xalaati gaay. Gaay yi moom da ngay maslaa ñoom, waaye sa xalaati bopp moom da nga jàpp ne moo kawee xalaat yépp. Gaay yi amuñu xalaat, wala ñoom yewwuñ, wala xalaat, waaye gaay yi dañoo yewwut, wala dañ leen a nax. Genn góor gu xorom koo xam ni gaay yi dañ ko xorom bu ko xam ne fii mi ci fii la dëkk, da xorom bu ma saa jàppante waa marché ba, day wax ne maanaam boobu mooy responsable marché bi, waaye day wax ne képp ku ànd ak man noppil. Nga xam ne yow moom loolu nag mooy ajaabu kulli zi ra'yin bi ra'yi. Waaw, moo tax yi yonent bi waxoon yépp na agsi na. Yooyu nag moo jur fasaadu diin. Loolu nag bu amee nag kon beru jël wada anka al awaama fa alayka bi xaasati nafsika. Am yeneen riwaayat yu wax bi xuwaysati nafsika, maanaam foofu bu amee moom lijjantil sa bopp. Moo tax sëñ bi li mu wax ne bu demee ba sa diine nar a yàqu, nee na beru jël.
Bàyyi lépp te dem beru boo day war moom. Tajibu wa tajibul uzlatu in xaafa al fata ala fasadi diinihi. Boo xawee ragal rek ne maanaam sa diine mën naa yàqu, bàyyi lépp te lijjanti sa diine. Maanaam diine moom sëñ bi mooy capitalu nit ki. Fii ne boo fi nekkee lijjanti àdduna ba sa diine yàqu, jafe-jafe bu rëy di nga ko am. Ndax àdduna sëñ bi daa limité wu, fii mënoo fee dund lu ëpp 100 at daanaka. Fee nag ay milliards yi milliards at la, moom du jeex, xaali dina. Xam nga kër lu dul jeex boo ko jëndee lii di jeex moom yow yeewu woo. Moo tax ñi gën a yeewu mooy ñi nga xam ne àdduna maanaam alaxira lañ jiital ci àdduna ak lijjanti alaxira. Waaw, ba tax na ki yeewu dëgg-dëgg ah maanaam àdduna da koy woyofal. Maanaam bëgg àdduna suñu borom da ko lëkkale ak ku kéefar fi ne ci alxuraan. Wa waylun lil kafirina min adabin shadid alladina yastahibuuna alxayata addunia ala alaxira. Dégg nga, wa yasudduuna an sabilillahi. Maanaam nga xam ne foofu àdduna ñi ko bëgg, xam nga àdduna fi ne boo ko bëggee moo raw fi ne am ñollu fi ne. Nit ki bëgg àdduna lu ne mën na ko def, ku ne mën na ko weddi, mën naa woyofal ku ne, ndax boppam rek lay gis, moo darajaam rek lay sàmm, ku muy àndalit boppam ay tax, ku muy bëggit boppam ay tax. Fi ne bëgg lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg fi ne nga yaakaar da ngaa bëgg sëñ bi, fekk yow sa bopp nga bëgg. Ni ma ko misaal lu bari suñu classe nga xam ne tey Yàlla la defal tawfeex yi nga askano ci biir sëñ bi. Fi ne tey ñooñu maanaam ki nga xam ne taalibe la boo xam ne tey moom askanowul ci sëñ bi, fi ne kooku maanaam bu wootee ak bëgg ci sëñ bi léeg-léeg mooy gën a wóorle, ndax yow sëñ bi daa am lu la ci nekkal. Ndax sëñ bi li sëñ Xuloos mu baax mi daa wax, gannaaw sëñ bi moom nit ñi moom gisuñu sëñ bi, yow lañ gis. Seen xaalis bi ñu yorit ak alal ji addiye yi itam gisuñu sëñ bi, yow lañ koy jox fi ne. Yaa ngi dégg, topp la, dégg nga, loo bëgg ñu nekk ci. Xam nga loolu yow moom, yow boo nee damaa bëgg sëñ bi mën naa dëggu, waaye mën naa am itam da ngaa bëgg mbir mi gën a dox, ndax sëñ bi lu ko gën nit ñi gën a jublu fi ne sa affaire gën a baax, xam nga mbir mi gën a dox ci yow. Moo tax bëgg ak bëgg sa bopp ak bëgg ki ngay wax da nga ko bëgg daa jege te bokkuñu. Maanaam xubbu zaati li sëñ bi wax, xubbu zaati, inni uhibbuka xubba zaati, loolu lu jafe-jafe la. Waaw, ni ma koy misaal lu bare bari, kenn ci nitu Yàlla yi nga xam daa am ab taalibe boo xam ni taalibe bi ab bëkk néegam la boo xam dañoo àndoon tukki. Biñ demee siyaare ji sëñ bi, siyaare ji ab taalibeem. Ba mu ko siyaare ji nag, taalibe bi moom bëkk néeg bi gis doomi kañ seeti, doom jigéen ji rek ne dama ko bëgg, wax ko sëñ bi ne dama bëgg nga keel ma ko, nu fasal ma ko. Sëñ bi ne ko da ngay muñ teg kii, xam nga yow fii rek nga bëgg a faslu. Taalibe bi dogu ci ne ko moom sëñ bi kii mënuma ko ñàkk, nañ ma ko fasal, dama ko bëgg wax a wax. Sëñ bi wax ko kam seeti woon ne ko léegi diw mii kat neen daa bëgg kii, nañ ko ko fasal. Ñu fasal ko ko, ñu may ko ko. Yàlla dogal bis biñ ko ko mayee, guddi gi njëkk a wér rek jigéen gi faatu. Nga xam ne bëkk néeg bi moom foofee la dawee moom ca néeg ba fekk sëñ bi fi mu ne, ne ko soxna si faatu na. Mu ne ko déet, demal tëdd ak moom ba suba. Ah, guddi gi dañu mën a woo kenn di ko li ma tëdd. Mu ne ko xalaatuma faa dellu, foofu mënuma faa tëdd ca néeg ba. Góor gi sëñ bi pes ko ne ko yow da ngay caaxaan, maanaam yow bëggoo jigéen gi, daa am loo bëggoon ci moom. Wala loolu la ko misaal, maanaam yow da ngay wax da ngaa bëgg jigéen gi waaye bëggoo ko woon, da am loo bëggoon ci moom rek. Loola ba nga demee ba nga xam ne loola moom mënatoo ko ci am, fi ne tey gis nga mënatoo nekk ak moom sax, xalaatoo nekk ak moom. Moo tax bëgg du soppiku, bëgg dëgg dëgg Yàlla lañ, Yàlla maanaam sun ruux yi Yàlla rek la bëgg. Bëgg googu mooy goo xam ne gu sax la, goo xam ne du soppiku ma ko. Kon boo gisee mel na ne waxtu yi moom jeex na, ñaari tomb la sëñ bi wax fii nga xam ne mooy tax beru war. Benn bi mooy nga ragal sa diine mën na yàqu. Ñaareel ba mooy aw daxalu fi fitnatin qad taqulat, maanaam nit ñi dugg ci fitna joo xam ni tey fitna ju rëy joo xam ni yow mën nga caa tàbbi ànd ak ñoom. Loolu moom bu amee ba tey da nga war a bàyyi lépp te dem beru ji, li jënd sa bopp, jéem a rawale sa diine. Waaw, sëñ borom Daaru Muxti mi dañ dégg naa daa wax ne jamono ngi ñëw, kenn ku yor sa diine da nga koy denc ca roog seen, dañuy wax fi ñëw roog seen. Roog seen mooy bëñ ba mujj.
Te bañ a ŋa. Nee na boo ŋaa sax, nee na maanaam mu rot. Maanaam boo amee diine ak sa pas-pas, nee na da nga koy denc, da nga koy rawale te am fulla ci li nga ne, ndax lu ko mooy rek gaa yi soppi la moom. Waaw, ndax dañ la koy woyofal, wax la jamono weesu na fii nangam, fekk jamono moom mënta weesu. Jamono moom na imaam Shafii waxoon rek, nu mu ko waxoon, nee na maanaam nun noo ngi sikkal jamono te fekk wala aybu fii naa, waaw, wa maa li zamanina aybun siwaana. Maanaam jamono moom amul sikk, nun noo am sikk, sikk yi moom ci doomu aadama la ne. Moo tax kon fitna loolu it ba tey am na xadis yu bari yuy wax ne fitnaa ngi ñëw, yu baree bari, tàmbale ko ci xadisu bi Buxaari nettali te Abu Saïd, Sayyidina Abu Saïd al-Xudri wax ne yonte bi wax na ne yuusaku an yakuna xayru ma lil muslimi ganaman yatbau biha shaafa aljibaali wa mawaqi alqatri yafirru bi diinihi min alfitani. Waaw, nee na jamono ngi ñëw, li ëpp solo ci li nit ki am, alal ji gën ëpp solo ci alal ji mooy nga yor say gàtt ca digg àll ba ak ca ndànd fay fay ga, maanaam ca montagne ya, maanaam fu foo leen mën a sàmmee rek nekk fa ak ñoom. Nee na di rawale sa diine ngir fitna yu yi ñëw. Fitna yooyu yonente bi misaal na ko ci xadis yu bari. Am na xadis boo xam ne wax ne baadiru bil amali fitanan ka qita'i laylil mudlimi, maanaam na ngeen a njëkkante bala fitna yi waaj a ñëw agsi, ndax fitna ngi ñëw yoo xam ne mi ngi mel ne ak lëndëmi guddi nga xam ne lu mu lëndëm da nga yaakaar ne fii la lëndëm gi yem, mu gën a lëndëm, gën a lëndëm gu ko gën a rëy, nga yaakaar ne foofu la yem, mu gën a lëndëm, gën a lëndëm gu ko gën a rëy. Fitna yi noonu la tegaloo, maanaam fitna day ñëw nga yaakaar ne lii moom dara mënu ko gën a rëy, mu indi ju gën a rëy rëy joo xam ne da nga jàpp ne ci fitna moom jeex na. Ba ni corona ñëwee nga yaakaar ne corona moom fi la mbir mi yem, waaye fi ne maanaam Yàlla xam, meneen mbir mën naa ñëw moo xam ne Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax fitna yooyu yonente bi doo xam ne li tax mu mat a bàyyi xel mooy yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, maanaam waa ji day xëy suba dib julit, bu gontee dib yéefar, wala mu gont dib julit, bu xëyee suba ci guddi ga mu doon ci yéefar. Fitna jooju nag moom mooy téléphone mi moo xam mbindeef mu yees mi, ni ma ko waxee keroog, mbindeef mii nii soppi na dundu nit ñëpp, muy téléphone portable bi nii, maanaam am na soppite gum dugal ci tatawur bu mu dugal ci nit ñi, boo xam ne évolution boo xam ni bu ko te évolution dara bi nag, évolution maanaam daa soppi dundu nit ñi moom, ak internet maanaam daa soppi dundu nit ñi. Nit ñi dañoo soppali ko moom, ñeneen nit fi ñoo fi ne, beneen adduna fi ne ci lañ ne. Maanaam fi ne tey bu njëkk nit ki da nga daa mën a xëy seeti nit ngeen toog waxtaan, ay loolu fi ne amatul. Fi ne bu kenn ku ne yaa ngi sa téléphone kii def nga xam ne kii moom mi ngi fi, waaye moom ñeneen lay waxal feneen ci adduna bi. Xam nga kooku sëñ bi, waaw, maanaam adduna bi fi ne da ngay xool fi ne ko bu njëkk nit dañuy dëkk, maanaam lépp ñoo koy bokk def seeni xale sax. Fi ne tey kee day mën a yar xaleb kii, kii di mën a yar xaleb kee, waaye fi ne tey ñi dëkk sax fi ne xamanteetuñ fi ne, daanaka dunduk tubaab yooyu fi ne ci lañ nekk. Maanaam adduna ba pare nag waxtu wu ne fi ne tey yaa ngi lu ne maanaam yaa ngi koy gis moom ni ko yonte bi waxee, man ngaa xëy suba di jullit, gont di yéefar. Man ngaa déglu vidéo boo xam ni wala son boo xam ni 3 minutes la, mu indi la sikk sàkk yoo xam ni moom yow fa nga fi ne boo gisee ilhaad ni mu bare réewi naar yi ak ay kii fi ne jëmmi ilhaad daa bari, maanaam yi sikk sàkk loo daa bari. Sikk sàkka fi ne tey li fi yow sa ngëm mi ngi tegu ci ay adil la, sikk sàkka romb goo ko fi ne, ndax dalil bi buñ ko indilee lënt rek fi ne sa ngëm xaw a xajam fi ne xaw a deng daay. Surtout maanaam nun sunu xam-xamu tawxid bi nga xam ne dafa sukkandiku ci ilmul kalaam. Ilmul kalaam ñoom dalil yooyu ñuy wax tasalsul ak dawr ak rujxaan shay bi duni murajjih, dalil yooyu dëgër la. Mooy masalan bu fekkee dara amut, ñu jekkee am lu am moom amul sikk ne am na lu ko fa def moom. Waaw, tadullul al baaratu ala al bairi, comme noonu ñu ko samaun bi ni ko arab yi boo xawoon. Waaye fi ne dalil boobu fi ne ñi ñu tudd ay scientifique fi ne tey mën nañ ci indi ay sikk sàkk ne la masalan tey loola mooy bu fekkee adduna bi ak kawnu bi daa am fu mu tàmbale. Masalan tey bu fekkee tàmbalewul fenn, azali la, kawnun azali, te loolu sax moom saxut moom.
Waaye li ma bëgg a wax mooy yow fekkee foofu nga tegoon sa ngëm rek fi ne loolu bu sikk sàkk bu ñëwee rek sa ngëm dina tàmbalee jaxasoo. Loolu nag moo bari nag ci sunu classe gi nga xam ne seen ngëm yépp ci addila la teg, wuuteeg nit yàlla yi nga xam ne ñoom dañuy gëm bila waasitati dalil, xam ne dañuy am yaqin ci suñu borom, yaqin yoo xam ne boo duna sépp maase woon indee addila yoo xam ne sax day wane ne yàlla ci moom amul, ñëpp weddindoo ñoom ba duñ weddi ndax dañuy ñoom am nañ lu wér moom ci seen borom. Xam nga ki yàlla defal tawfeex mu gis sëriñ bu mag bi, sëriñ bi ne ko maanaam asalaamaaleykum, ne ko waaleykum salaam, wax ak moom. Xam nga kooku moom boo dina sépp misaal sëñ bi maanaam mi ngi fi woon nag nekku fi, yow moom mën naa bañ a wax, waaye moom lay xam ne sëñ baa ngi fi moom. Moom kooku moom du am lu muy sikk sàkk moom ci mbirum sëñ moom, ndax daa gis. Waaye dalil boobu moom rek nag la concerne, ndax fi ne moom rek lay jariñ. Fi ne tey keneen ku mu ko wax mën ngaa gëm mën ngaa weddi, xam nga loolu la ñuy waxee kanaa dalilu siddiqina, mooy adilla yoo xam ne yow lay jariñ yow mi. Kon jamono ji moom li yonte bi waxoon agsi na moom, yusbihu rajulu muminan wa yumsi kafiran wa yumsi, dégg nga, muminan wa yusbihu kafiran yabiu diinahu bi aradin min addunya. Ñu bari dañuy adduna dañ koy jënde seen diine. Kon sart boobu itam ak loolu yonte bi waxoon itam am na xadis yu bari yu koy tegtale, moom nañ cee gën a kii, waaye mel na waxtu wi jeex na, mënoon nañ moo mën nañ jàpp ne agsi na. Ba tax na kon ñaar yooyu daal mooy tax beru moom war, te mooy nga ragal ne sa diine mën na yàqu, wala fitnaa ngi joo xam ni mën nga cee tàbbi wala mu yàqal la. Ndax diine moom mu maanaam moo jiitu lépp. Boo gisee yonente bi gàddaay, maanaam nit ñu baax ñëpp dañ daa gàddaay fi ne, gàddaay fii dem feneen, hijra loolu ci diine la bokkoon. Mooy boo demee ba foo xam ne sa diine mënoo ko faa dund, nga génne fa dem feneen. Yonente bi loolu la defoon sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Moussa ñoom gis nga leen, gis nga dafa génne ca Égypte ca banu Israël, dégg nga, ak Firawna ñoom, dem ca Seydina Shuaybu. Waaw, gis nga sëriñ bu mag bii fee ca Mbàkke Kajoor, xam nga fa lañ dëkkoon. Bi sëñ Mamadou Anta Sali jógee, gis nga dafa gàddaay dem Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol it ba mu fa nekkee ñaari at, ñaari at la fa def, daal di gàddaay dem Daaru Salaam, fa la ko sanc. Daaru Salaam it ba mu fa nekkee nit ñi tàmbalee ñëw, jaxasoo bi tàmbalee bari, mu sanc fi ñuy wax Touba. Touba gis nga ba mu fa nekkee juróom-ñaari at la fa def, daal di fay jógee dem Jolof. Nga xam ne moom fu mu ne ba mbir mi nar a jaxasoo rek, liggéey bi mu doon liggéeyal sunu borom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nar a am benn xajam-xajam rek, mu bàyyi leen fa dem feneen. Kon hijra boobu loolu nit ki bu demee ba diineem nar a xajam moom daa jar nga bàyyi lépp, liggéey beeg commerce beeg yooyu yépp ne sëñ moom yooyu maanaam loo ci bokk lay doon, waaye diine ji moo jiitu ak sa pas-pas. Maanaam diine jooju nag moom bu xajamee sëñ bi maanaam yow maanaam mënatoo am ci àdduna lu am solo fi ne wala lu la jariñ dara, déedéet. Mel na ne guddal nañu, mën nañoo taxaw foofu. Bii di ñëw nag ñu jàll ci ñaari tomb yi, te mooy kañ lañ koy sopp moom beru ak kañ lay xaraam. Ñu nga bu desee bu amee laaj motale ko. Alhamdulillah, bismillah. Maanaam waaw. Waaw, wax nga dëgg. Waaw, beru nag moom it lu neex la nag. Beru moom daa xam nga daa noppale te neex. Moo tax loolu fi ñu koy soppee dinañ ci ñëw insha Allah. Sëñ bi wax na ne walaysa daa tarafuin biha, xam la am na fu mu ko wax ne ida afadat fikratan walam yutiq ala ada nnaasi bi sabrin yattabiq walaysa daa tarafuin biha. Maanaam bu demee ba beru neex ci yow wala nga yëg ci sa bopp, maanaam xam nga beru mën naa ànd ak nga yëg ci sa bopp, nga xam ne yow maanaam jafe gi nga jafe nit ñi daal moom loolu fi ne maanaam doon loo xam ni moom nga ci dàkk nit ñi daal moom yow neexoo gis daal, xam nga loolu maanaam bëgg a jafe yooyu yëpp bu fekkee ay sikk la ci yoo xam ne mën naa tax jëmmi beru ci moom boo mën naa xaraam ci yow wala ñu sib ko ci yow masalan. Moo tax beru moom ak mboolem yi ñuy wax ci tasawuf ni ma ko waxee dafa am ay dawaabit, am aw yoon, am ay tëralin, am ay sart. Ceegeen ni mbir mu ne da ngay jug rek xuus seen ni def ko noonu la neexee, déedéet, lenn loo xam ne da nga koy defee noonu la neexee amut, lu amutu yoon amut, mbir moo gis rek am na yoon. Bii di ñëw incha allah danañ taxaw ci ñaari poñ yooyu, te mooy Kañ lañ koy sopp ak kañ lañ koy sib, kañ lay jaxasoo nag, jaxasoo ci moom kañ lay war, kañ lay xaram moom jaxasoo moom beru incha allah. Waaye li nga xam ne am na ci ma yooyu ci sikki beru la lay dugg. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Bu fekkee am na benn laaj mu tulee ko, bu amul nag lu def ñaan. Bismillah, kon lu def ñaan. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi
بان لكل من له معقول
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم.